Daara El Himma, li ma la wax léegi ba tey ci wàllu sécurité rek, ngeen xam ne Moyen-Orient bi am na ci lu ñu dox, te xam nañ ne kat interlocuteur bi moom Iran mënu caa ñàkk nekk doon dara. Lii xew force mu doon ca dara. Xam nga tudd naa ko Arabie Saoudite léegi. Lii ngeen gis nii, ko Mustasaar am na alxawmi yi muy conseil sécurité nationale bu Iraq, muy Qaasimul Araj, àgg na Téhéran moom tamit tey jii ci délégation sécuritaire boo xam ne au niveau la, mooy délégation bu mag ma ci wàllu sécurité. Kon loolu mënu su ko ñàkk a wax, loolu mënu su ko ñàkk tamit tabal ji. Loolu yi fii muy fii mu wax si foofu wàllu sécurité. Europe ña ngay waxtaan ci seen nekkin ëllëg. Ah, mooy nara mënuñu ñàkk waxtaan, te waxtaan moom kenn mu ko def ci zone boobu te doo tudd Iran. Ni ma tuddee léegi Arabie Saoudite rek ci Semga ba fa dem, noonu laay tuddee Iraq, te am na yeneen yu ñëwaat noo xam mi ngi ci. Daara El Himma, loolu ngeen gis noonu bu àndeek photo boobu yi rek mooy tegtale ne journaux yu bëree bëri Israël ñoo ci wax. Moo tax bu ñu ne Ilaamul Xaddu bi rek mooy média Israël moo ci wax, du benn média dong nag. Mën nañ cee préciser nag benn média turam, wane ne kat moom moo ci gën a fis ci wax ja, wala moo ci ëppal, wala moo ci gën a indi ay détails. Loolu moo tax ñu ne la kenn ci colon yi dëkk ci Xiifa wax na ci journal bi ñuy wax Jerusalem Post, nee na sawara yi nga xam ni moom la missile yi nga xam ne moom la Hezbollah sànni day tam bàyyi ko Liban mu wut si Xiifa, nee na missile yooyu moom arrêté wu benn yoon. Ndax nee na man daanaka sama montre bi ma yor mooy yee di ma révélé, di ma yee montre boobu mën naa ko bàyyi fële. Ndax tamit Hezbollah déterminé na benn rendez-vous boo xam ne di bu jotee rek ci lay yee waa Xiifa, lu mel ne 7 heures suba, ci ay missile yoo xam da koy lancé, te bu ko lancé tamit benn sirène doo dégg muy yooxu foofee. Kon moom missile yi day mën na ko war a yee ci lu muy yël montre am wala révélé bi mu yor. Ne lii xew nii nag moo tax damay gaaw daw jël sama yére yi may nelawee dem ca abri ya, moo ci laaxtukaay di fa laaxtu. Waaw, moo tax damay yére yi may nelawee daal taw di fa mën faa nelaw. Canal 12 nag nee na am na immeuble boo xam ne nii am na ay dégâts ca fa ñuy wax Soumaïra, ca jëlinu xar bi ci ginnaaw missile Hezbollah yooyee. Yow sa montre boobu de ba nga sànni ko ci àll ba de, missile yooyu de bu la fekkee noonu nga def dem ci abri daal dafa laaxtu ji, moo gën ci yow ngay nekk fa ba ñu fekk la fa rek.
Waaw, lii ngeen gis moom moo ne moom mooy isna ansariya googu nga gis tur yooyu nga xam ne moom la wax ne man hum asiya, daal di wax ne 12 lañ ak ñaar ci ay imaam yoo xam ne ay xulafa lañ ci ginnaaw yonent sansam ñoom. Waaw, lii bu dee lii mën naa tax nga génn nit ki ci diine, du ab jullit.
Daara El Himma, loolu ngeen gis noonu, ministère défense bu Russie nee na force Ukraine yi tey jii lancé nañ mu ci Russie lu tolloo 84 drones yoo xam ne nii longue portée lay doon, yoo xam ne nii Ukraine lancé na ko. Waaye nag système défense bu Russie bi intercepté na lépp, rotal nañ mboolem objectif yi nga xam ne doon ko visé, rotal nañ ko. Am na sawar wuy tàkk nag ci ñeenti kër, blessé nañ fa juróomi nit, ginnaaw boo xam ne nii benn drone dafa wadd boo xam ne ay écrasé foofu ci ñetti communauté yoo xam ne nii ci Moscou la, ay dëkk daal, mooy dëkk yoo xam ne nii dafa wadd ci Moscou. Kon loolu mooy li am. Suñu bàcc ñu ngi lay ziar baax. Man jublu ma ci kii noonu sax de, dama jën kii rek. Xam nga ixtilaaf yi xam am na ci yooyu ma yàgg na fi lool lool, daanaka daa amut sens daal. Loolu xam nga du mbir mi mu nekkut ci loolu. Li am solo mooy nan la ñuy dimbalee suñu mbokk yi. Waaye ama saxaaba yi wuute woon nañ fee, wuute woon fee rek, Sidna Ali Muawiya jëm ne jëm si suuf noonu, loolu yeneen détail la xam nga. Waaye nag loolu ñoom jàpp ci loolu ngir fekkoon lu am njëriñ la, ñu mën nañ caa débat. Waaye rek te groupe yi wax ci yooyu moo ëpp groupe yi wax ci ne wuute nañ fee, wuute nañ fee, kee def na ne neem na. Waaw, xam nga loolu moom bëri na. Am na si ki ñuy wax si Moussa Ka, waykat bu mag boobu nga xam ñu koy dégg loolu muy dégg loolu wax loolu mooy li ñoo yem rek. Wajabal imsaak xamaa sajara, waaye daa mosal fii la dara. Loolu yooyu moo xeeti wax yooyu mooy loolu rek, di am yoo xam ne am benn sens. Te loolu ñoo koy def ñëpp def ko, ñu koy def lépp pour dëgëral seen nguur la. Boo ko toppee ba ci cosaan la, mooy koo xam ne dafa yoroon nguur te xam ne kat lii nga yor yow boo gëmee lee wala naam naam yow, xam nga yooyu ay yëf la, du jiitu xóotal daa am xóot. Waaw, Seydina Omar, Seydina Babacar, Seydina Ali, naam naam, yooyu ñun moom nekkul ci ay détails yi def nañ nii dugguñ foofu. Waaw, ndax loo wax rek day mujj day ubbi bànqaas bu yaatoo yaatoo yaatu. Moom li muy wax nii fekkoon débat bam njëriñ la, mën nañ caa dem, waaye ndax daa amul njëriñ, benn sens amu ko. Te Yàlla xam ne téere bi muy wax nii ba man digg naa ko, dana téere boo xam tamit moom amu ko, moom amu ko, amul téere bi, amul kàttan na mën ko jënd ndax bëri na. Bii toppaat tamit teg ci du loo xam ne waa Iran yëpp d'accord nañ ci. Waaw, ci leen li comme ni téere yëpp mel rek, lii di ñaan ci lii di ñaan ci lee, te li nga xam ne mooy wax ci saxaaba yi sax d'accord ci.
Ndax waxin wa kon loolu moom duñ ci kii, te moom mi koy wax tamit dafa am kuréel boo xam kuréel boobu mu bokk dajaa bokk kilifa moom daal mu taxuta comme jeex na, jeex na te mu ne sëriñ génn na ko, kon loolu nañ ko close daal foofu, jeex na, wasalaam. Daara Al Himma, lii lépp daa aju ci liñ doon waxtaane tey jii rek daanaka. Lii tamit doog ci li nga xam yu bees la, muy raisu hayat arkaanil xuwaat al musallaha Mohamed Bakhiri, nekk CEMGA force d'armée bu Iran, recevoir na naataangoom bu Arabie Saoudi Fayad Ben Hamid ay Ruwayli. Xam nga loolu rek, Arabie Saoudi en tant que CEMGA bu Arabie Saoudi dem Iran, qu'est-ce qu'il y a? Loolu du taw xande kër xan la. Général Bakhiri discuté na ak naataangoom bu Arabie Saoudi ci Téhéran, yoon yan lañuy jaar ci wàllu diplomatie boo xam ni diplomatie de défense lay doon diggante Téhéran ak Arabie Saoudi. Waaw, tension diplomatie ak défense ya, diplomatie ci wàllu défense, loolu mooy li ëpp solo seen diggante ñaari réew yi. Loolu nag du lu ndaw. Scénario yooyu loolu noonu, Arabie Saoudi en tant que seen CEMGA bi dem Iran, loolu ndawut. Gis nga taxaaru bi am seen diggante. Arabie Saoudi fekkee yeewu nañ jege Iran, wàññiwu leen du wàññi dara. Nañ bàyyi yu ndaw ndawaan yi ñu nekk ay science sunnite ñu ñàkk fayda yooyu, nañ xool intérêt commun ñu dox ci, loolu moo gën.
Asalaamaaleykum Al Himma, lii benn sondage bu bees la boo xam ne dañoo wax ne lu toll 103% ci étudiants yi nekk Israël ñi ngi xalaat ci arrêté seenum njàng. Moo nekk noonu, nañ arrêté seenum njàng, nañ ko arrêté, moo gën ci ñoom. Asalaamaaleykum Al Himma, xibaar bi ajila, Hizbullah dana wiise nañ ci benn selfie de missile benn base militaire wala base bu ñu tuddee Soofoloon pour les industries militaires la ci nooru ville bi ñuy wax Haïfa, foofu nga xam ne dañ ko occupé. Yàlla na missile boobu réussir bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum Al Himma, Hizbullah ñoo xam ne attaqué nañ ci ay drone balayage base bi ñu tuddee baasu militaire ñoo logistique ñeel équipe bi nga xam ne mooy 146 ca penku dëkk bi di Nahariya. Macha Allah, di rafetlu bu baax nag suñu président de la République muy Diomaye Faye, wax yam wax foofa ca sommet booba. Yaakaar naa benn sommet la wala sax mu nekk ñi nga xam ne ñooy président yi jiite réew jullit yi. Waaw, rafetlu nañ ko bu baax a baax, macha Allah. Asalaamaaleykum Al Himma, xibaar bi ajila, correspondant bu Al Jazeera moo xam ne lancé nañu ay missile yoo xam ne ñu ngi jógee ci site bu Liban dëgmal ay site ci Israël, ci Jalil, ci Al Jalil. Te it ay missile intercepté explosé nañ ci jawwi village yi nga xam ñoo nekk ci frontière ba ci site bu Liban. Loolu correspondant bu Al Jazeera xamle. Dapatun saaruxiyatu moom la ñu wax coup de pouce de fusée, mooy ay missile daa xam naa missile yu bëri lay doon. Asalaamaaleykum sarael xussu, allahu akbar, waqtuluhum xaysu saqiftuhum wa axrijuhum min xaysu axrajukum, suratul Baqara. Sarael xussu ñoo xam ne wiise nañ ci bombe bi ñuy tuddee Tandum, benn char de combat Merkava bu sunus mi, ndax daa duggoon, daa sotoxla woon ci zone bi ñuy wax ak Tawba, ci digg mu xayam Jabaliya, ci digg mu xayam Jabaliya. Yàlla nañu Yàlla gën a dooleel. Asalaamaaleykum Al Himma, kii mooy Bachar al Assad. Nee na lii priorité te mooy li ñu war a jiital ci mbir yëpp léegi moom mooy arrêté, ñu arrêté massacre yi am ak génocide yi ak li ñuy wax nettoyage ethnique, mooy di beddi aw xeet, di leen génne ak rey, te mooy li Israël di def. Ñun loolu daal mooy la ñu war a jiital ci mbir yëpp, mooy priorité bi.
Daara Al Himma, tey jii tàng na jër ci Israël. Xeeti vidéo yi mel ni na bëri la lool, day gàtt, moo tax dañ ko mën a dugal doon par benn benn, ndax day xaw a gisal téléphone yi. Waaye équipe sécurité ak pompier yi ci armée Israël bi ñi ngi fexee fay sawara woowu yi nga xam mooy tàkk, doon sawara wu rëy rëy ci kër goo xam ne dafa am na ca nooru Xiifa. Lépp na muy sawoo ci missile Hizbullah yi nga xam ne koy sànni, mu bëri ay barab yoo xam ne tey jii tàkk na fa lool lool lool, doon lu am solo. Waaw, Israël moom dem de fer moom kenn tuddatu ko, day mel ne daal ak sendal la rek. Daara Al Himma, loo ngeen gis noonu ab saoudien la boo xam ne nii kat lii muy def nii ngeen gis ko, nee na xumra bii muy def Donald Trump la koy defal. Kenn mësu ko gis rek, Donald Trump lay xumraal. Nee na cey waa ji, nee na day ñaan Yàlla mu nangul ko xumraam gii pour mu gindi xol Trump ba mu dugg ci lislaam. Ah, loolu dafa am na solo, kenn mësu koo gis de. Ñaanal ko mu dugg ci lislaam. Nee na moo tax muy umra gi nag moom xanaa saf na xorom moom.
Mu daal loo kenn ku du Trump mii nga xam ni moom daa trompé adduna bépp, ñëwaat na leen trompaat maratan saniya. Xëy waay, adduna neex waay.
Asalaamaaleykum alhimma. Hezbollah nee nañ wiise nañ ci benn missile guidé ak kër goo xam ne ay soldaaru Israël ñoo fa sengo woon, ñoo fa laqatu woon, nooy noonu bu bon bi muy Israël, fa ay côté ca noor ba, ca sawub ñeel ville bi ñuy wax Kafar Kala. Moo ay mbaam xoox ñoo newoon ci biir kër googu, ñu wiise leen benn missile guidé, missile bu garaaw la nag moom.
Waaw, Daara Al Himma, loolu ngeen gis noonu taaj ci coopération entre Russie ak Afrique ñu koy amal. Président Russie nag Vladimir Poutine nee na dañuy wéy ci présenté ay aide ci réewu Afrique yi. Satuwaasilu taqdimal musaada li dowal al afriqiya fi majaalatin muxtalifa ma fi dalika mukaafata irhab. Nee na ci domaine yi wuute wuute li doon nag, bokk na ci loolu nag lutte contre la terrorisme. Nee na coopération Russie ak état Afrique yi nag dana élargi wu yaatu lool, te it dana doon loo xam ne ci ay qualité yu bëree bëri lay doon. Loolu président Poutine wax. Ministère des affaires étrangères bu Russie tamit feelu ko, war na Russie day continuer ci développer relation commerciale yi nga xam moo am diggante état Afrique yi ak Russie, malgré nag jafe-jafe yi nga xam ni occidentaux yi ñu ngi koy teg. Mooy Russia sa tastamiru fi tatwir xalaaqaat at tijaariya maa dawal al afriqiya bi raxmi al araqil allati wadaaha al gharb. Kon loolu la Telegraph wax. Nee na Russie tamit day wéy ci soutien état Afrique yi ci mboolem domaine yi nga xam soxla nañ ko. Loolu la ci texte yi nga xam ne dugaluma ko, dama indi kii bi nii rek. Bu dee photo bi nag, photo la boo xam ni photo collectif la, waaw, boo xam ni ñoom ñëpp ñoo ko àndandoo, muy ñi nga xam ñoo participé ci forum partenariat boobu nga xam moo am ci Russie ak Afrique. Ñu am benn photo boobu xam ni njëkk ñu tàmbali science yi ak waxtaan yeeg yooyu ci conférence ministérielle bi nga xam ni première fois la mu am ci forum partenariat boo nga xam ni Russie ak Afrique ñoo ko seq te ñu ko amal ci suuf si. Loolu nag damaa xam ba suñu président dem na ci am duñ ci, waaye amagu man information bi, waaye xanaa suñu xoolaatee ba gis ci information yi danañ xool ban moo ci taxawaay Sénégal ak qu'est-ce qu'il y a daal. Waaye loolu daal Russie ak Afrique ñoo ko seq. Waaw, daal maa leen siyaaraat bu baax. Xaj yooyu ngeen gis mooy xaj automatique la chinois yoo xam ne dañoo tàmm leen tàggat, jël seen jël ñu noonu. Ngeen gis ko ci vidéo boobu nga xam ne koy jaabaa jonge, ñu leen tàggat ci muy force d'atterrissage, muy xawatu insaal ak siini al mukawana. Force d'atterrissage boobu chinois boobu nga xam ne ko formé ci mbooloom ay xaj yoo xam automatique lañ, xaj yooyu yëpp automatique lañ ci nii. Gis nga ñu wàcce noonu ci kii bi. Gis nga ñaari xaj yi yii renseignement lañ, ñaari xaj di saar pour attaque lañ, yii attaque lañ, yii renseignement lañ wut. Mu dana waar lool. Muy chinois yi moom li mu bëgg lépp ci àddina mooy ñoom daal dañuy toog noonu, lépp nekk automatique, lépp xajee koy def, waaye lépp daal wàllu robot ñoo koy def. Kon daal dana waar, mi ngi noonu.
Asalaamaaleykum alhimma. Média bu Israël neen rey nañ benn soldat ci ay xeex yu am ci bande Gaza. Ah, benn lañ wax fi ni mën na ko ëpp moom, seen wax moom mi ngi noonu. Asalaamaaleykum alhimma. Ndeysaan, lu daw yaram. Nee na li yaxtalita addam al ordini bi dam al falastini. Neen daa bëgg dereti Ordon jaxasoog dereti Palestine. Ñii benn fondation bu tudd Rahma la. Avant ñuy quitter ci bande Gaza, avant ñuy bàyyi koy di bande Gaza dellu seen réew, ab délégation lañ boo xam ne ay médecin lañ yoo xam ne ay ordonnien lañ, bokk ci fondation Rahma. Avant ñuy quitter di bàyyi ko bande Gaza, dañoo coobarewu maye deret, dañoo maye deret ci hôpital bi ñuy wax Mahmadani ci digg bande Gaza. Lu daw yaram, ñoom ci seen bopp dañoo maye deret avant ñuy jugee bande Gaza, ñoom médecin yi. Muy lu daw yaram, lu daw a daw yaram, ndax neen dañoo bëgg seen deret ñoom jaxasoog dereti palestiniens yi. Asalaamaaleykum alhim. Arab Israël nee nañ détecté nañ ñu lancé lu toll 90, fii 88, 80 lañ wax, fii 90 ci ay missile mu jógee Liban dëgmal golfu Haïfa ak jëlilu ala ak jëlilu xar bi. Yàlla na yëpp réussir.